أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam yi, sinu rakk yi, tuut tànk yi, ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñiy dellu di sant suñu boroom subhaanahu wa taala bu baax, moom mi nga xam ne moonu baaxe woon may nu nu tàmbali téere bi nga xam ne moo di Tazawudu Sigaar. Ñi di ko ñaan moom boroom bi subhaanahu wa taala may ñu ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci ak fekke akuk wér ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Comme niñ ko xamee rek ne téere bi lépp mi ngi firi rek bayit bi nga xam ne moo di aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. Ginnaaw ba mu waxee bayit bi ci baabun fi aqsaami diini rabbina, mboolem lu sa topp, wax ju sa topp ci ginnaaw bayit boobu rek, bayit boobu lay firi. Ba pirin woowu tey mi ngi yegg ci bindub juróom-ñeenteel bi inshaa Allahu taala, ci bunt bi nga xam ne moo di faslun fil yawmil aaxiri. Bismillah. Faslun, lii ab bunt la, fil yawmil aaxiri, ci bis bu mujj ba. Kafaanaa, Yàlla na fegal ñu, Allahu Yàlla taala mu kawe ma, ahwaalahu, ay njàqareem. Mu ne lii ab bunt la boo xam ne mi ngi wax ci yowmal xiyaam. Yàlla nañu Yàlla fegal ay njàqareem, maanaam la mu ëmb ci ay tiitaange. Imaanukum, seenu gëm, bil yawmi, ci bis ba, tasdiqun, moo di dëggal, bihi, ca moom bis ba, wa billadi, ak dëggal ca la nga xam ne xad ixtawaa, làq na ko, fantabi, na nga yeew. Mu ne ni ñu war a gëmee bis bi mooy nga dëggal amuk bis bi, te dëggalaale lépp loo xam ne moom la bis bi ëmbaale ca la fay xew. La fay xew bari na lool, am na yu ci gën a fés, moom la lay indil ci abiyaat yi ci topp. Mboolem yooyu rek danga koo war a gëm ginnaaw bi nga gëmee bis bi. Maanaam daal, boo gëmee bis bi te gëmoo ne bis bi ànd na ak yii muy bëgg a wax rek, bu boobaa gëm ga wérul. Kan nashri, niki lu mel na dekki ga, wal xashri, ak niki lu mel na pang ma, wakal misaani, ak niki lu mel na balance ya muy peese jëfi jaam yi, wal xawdi, ak niki lu mel na déeg ba, wal jannati, ak niki lu mel na àjjana ja, wal niiraani, ak lu mel na safara ya. Lii nga xam ne moo di dekki, luy tàbbi la ci bis ba, ku dee woon danga dekki. Wal xashri, pang ma, nga xam ne ku dekki danga dox jëm fañ lay dajale ji, tasaaroog jaam yi, luy am ci bis ba la. Misaan muy balance yi nga xam ne ku nekk la nga jëf danañ ko xool na mu toll, daa di xool la nga sa yeyoo ci pay ñu jox la ko. Bu dee lu baax muy àjjana mooy ak payam, bu dee safaan ba safara mooy ak payam. Yàlla nañu si Yàlla musal. Ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy nag, loolu maanaam dana fa am ci ak regle. Lu mel na xawd, muy lii nga xam ne moo di déggu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba, dana fa tàbbi, ak li nga xam ne moo di àjjana ak safara. Wa kas siraati, ak niki lu mel na amuk siraat, la nga xam ne mooy pont ba ñuy tuddee siraat, wal muriri, ak jéggi ga ci boppam, la nga xam ne moo di jéggig siraat ga, wal xisaabi, ak regle ga nga xam ne regle gi mooy fayantoo lu nekk rek ñu awale ko aw yoon ba ak maandu te gu mat sëkk am, nga xam ne kenn du yóbbu sa àqi moroom, kenn du yóbbu àq ju ëpp la mu am. Wa ka shafaati nabi yi, ak ni ki lu mel na déggub Muhammad, rammuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ga. Wa ka shafaati nabi, ak ni ki lu mel na rammuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba, wala iqaabi, ak la nga xam ne moo di fayantoo mbugal ma. Rammuk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mooy ci way gëm yi, ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla waaye dañ koo boole woon ak di jëf-jëf ju ñaaw, Yàlla dogal Yàlla àtte leen si jëf yu ñaaw ya, ñu war a dem safara. Suñu boroom subhaanahu wa taala mën naa digal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu xettali way gëm yooyu nga xam ne dañoo bokkoon ci aw xeetam. Ña nga xam ne ñooñ lañ fay xettali it, maanaam ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la ñuy bokk, te xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la Yàlla jagleel ràmmuwante googu noonu. Yàlla nañu suñu boroom subhaanahu wa taala boole ca ña nga xam ne dañuy dugg àjjana. Yu xaasabu def na rek la wanteeg almaru camsa alal xitmiiri ci lu tuuti ba mel ba tol ne xitmiir, maal fatili ànd ak lu tuuti ba mel na fatil, wa ala naqiiri ak lu tuuti ba tol ne naqiir. Yooyu ay tur la yoo xam ne yépp ñi ngi nekk ci doomu tàndarma. Jëmmi doom bi ci la yooyu di nekk, ay ñam yu tuuti lañ, ay mbir yu ñàkk solo ci tàndarma. Waaye la muy tuuti tuuti rek, suñu boroom subhaanahu wa taala lu jëf lu waaye jëf lu tuutee noonu ci bàkkaar dana ko gis, bu dee saf bu dee lu baax it dana ko gis. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin raadiya, wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu haawiya. Tur yooyu tamit suñu boroom subhaanahu wa taala tudd na leen ci alquraanu karim, wax na maa yamlikuuna min qitmiir, wax na wala tudlamuuna fatilan, wax na wala yuzlamuuna naqiiran. Kenn du fa am dara lu tol ne qitmiir, te kenn du tooñ kenn lu tol ne fatil, te kenn du tooñante lu tol ne naqiir. Kon baat yooyu nga xam ne ay baat lay nekk ci tàndar, moom la sëriñ bi di firiwaat. Wal farqu teqale ga, muy la nga xam ne mooy tàqale xàjjale bayna luxati naqiiri ci diggante làmmiñu naqiir, wa luxatil fatili ak la nga xam ne moo di làkku fatil, wal xitmiiri ak xitmiir ja, moom lay firi. Mu ne boo ko bëggee xam, naqiiruha naqiir ja seen dahru nawaati mooy la nga xam ne moo nekk ca bittib saal ba. Maanaam boo jëlee jëmmi xoox bi rek nga téye ko, la nga xam ne moo nekk ca kaw saal ba di as ñam su ndaw loo xam ne daf koy wër, loolu mooy moom la ñuy wax li nga xam ne moo di naqiir. Wal fatilu fatil fii batniha mooy nekk ca biir xoox ba, maanaam jëmmi xoox bi bu ñëwee lay mel na am pax di nekk ci biir, lay nekk ca biir ñam, jëmmi ñam wa mooy li nga xam ne moom la ñuy wax fatil. Yakunu dana nekk fi batniha, wal fatilu fatil yakunu dana nekk fi batniha ci biir ba, muy biirub xoox ba. Mayis na nga ràññee yaa nabil yow aji xel ji. Wal qishratu xollit wa xott wa albaydaa way aji weex fi tafsiri ci tafsir ja day hiya moom allati mooy la nga xam ne yaduuna moom la ñuy wooye bil qitmiiri ca la nga xam ne moo di qitmiir. Kon xollit wu weex woowu mooy la nga xam ne moom la ñuy tuddee qitmiir. Bu fekkee ne fatil mooy loolu nga xam ne mooy mel na aw ñam wu nekk ci kaw. Li nga xam ne mooy naqiir mooy lay nekk ci biir di lu tuuti nga xam ne moom moo sa gën a tuuti. Kon loolu mooy xàjjale bi. Wa yaqa'u dana tàbbi alxisaasu fayantoo ba bayna jàmmaa ci diggante xar mu saxi béjjën muy aw kuy, wa bayna xarnaa ak diggante xar mu amutuy béjjën, li àddlin ngir ak maanu sam, ngir ak maandu te samma foofee. Mu ne xar mi nga xam ne dafa nekk ci àdduna ami béjjën daa di mbëkk xar mi nga xam ne amutuy béjjën, bu yawmal xiyaam dikkee danañ wekki xar ma nga xam ne moo amoon i béjjën, ñu nangu ay béjjënam, saxal ko xar ma mu mbëkkoon ci àdduna te amutoon i béjjën, mu fay ba noppi ñu delloo ko ay béjjënam. Ginnaaw bi nag suñu boroom subhaanahu wa taala door leen a def na nga xam ne moo ko soob. Chakartuhu sant naa ko ala firaaqiya ci tàqale maag alxisaaba regle ga. Mu ne maa ngi koy sant ci tàqale gi nga xam ne moom la ma tàqaleeg li nga xam ne moo di alxisaab di regle. Maa ngi koy sant wa jaalihi ak defam ma, wa jaalihi ak defam ma, ak defam nga kulliyati sama lépp xayra ixtisaab muy ngën gi aji fàggandiku aw yiw. Wa jaalihi ak defam nga kulliyati sama lépp, kulliya mooy lépp doomi aadama. Mu ne wa jaalihi ak defam nga kulliyati sama lépp xayra ixtisaab muy gën gi aji fàggandiku aw yiw. Maanaam Sëriñ Tuubaa li mu wax mooy def gi nga xam ne moom la suñu boroom subhaanahu wa taala def jëmmam ji moom Sëriñ Tuubaa léppam rek di lu ñuy fàggandikoo aw yiw. Niki misaal mu gàtt rek mu la jege lool, jëmmi téere bi nga xam ne moom la ñuy téye di ko nafaraat ñu siy fàggandiku aw yiw, loolu suñu boroom subhaanahu wa taala ci moom la ko jaarale.
Lépp loo xam ne def nga ko ngir jëmmam ja taxit, maanaam yaa ngi say def ixtisaab, muy fàggandi ko aw yiw. Kon loolu daf si santaat boroomam subhaanahu wa taala rek. Mu ne jëmmi mawtun dee, su'aalun ak laaj ku dee, wa azaabul qabri ak mbugalum bàmmeel, yadxulu dana tàbbi fil yawmi ci bis ba al azim bu màgg bi. Fadri na nga xam. Mu ne li nga xam ne moo di dee ak ku dee ñi koy laaj ak mbugal ci biir bàmmeel, yooyu yépp dana tàbbi ci bis ba nga xam ne moo di yowmal xiyaam, di bis bu màgg bi. Mu ne loolu nanga ko xam. Maanaam jëmmi boo gëmee ne yii am nañ rek, da gëmaale nga dee, mooy gëm nga dee. Boo gëmee dee, gëm laaj, gëm bàmmeel, mooy daanaka rek mën nga ne gëm nga bis penc, gëm nga xaaj bi. Ndax ni mu koy waxee is li tax mooy is ngir alqiyaamatu bis penc, qiyaamataani ñaari bis penc la. Suxraa bis penc bu ndaw ba, mamaatu kulli ma insaani mooy faatu gépp doomu aadama. Mu ne yowmal xiyaam bis penc ñaari bis penc la. Bis penc bu ndaw ba nag mooy faatu bépp doomu aadama. Wa baadaha ginnaaw ba nag alkubra, yowmal xiyaam bu màgg ba nag daal di tàbbi, alkubra bu mag ba tàbbi. Wa tilkate boobee an nafxu moo di walga fi suuri ci baftu ba. Laa yaati du dikkee mabii samam njaay fasqun ak ficc ko. Maanaam lim wax mu ne ñaari yowmal xiyaama am. Bu ndaw bi ma ngay tàmbalee ci faatu bépp doomu aadama, toog di xaar, foofu la yowmal xiyaam bu ndaw bi tàmbalee. Bu mag bi nag ma ngay tàmbalee ca keroog ba nga xamee ne malaaka mi ëf na baftu bi, comme niñ ko waxee woon ci jëmmi malaaka yi, Israfil ëf na baftu bi daa di wal ñépp dekki, foofu la yowmal xiyaamu ñaareel bi tàmbalee. Bu boobaa nag li nga xam ne moo di siraat ak misaan ak xisaab ak mbir yu doy waay waar yooyu yëpp fa lay xewee insha allahu taala. Lii nga xam ne moo di yowmal xiyaam nag, yowmal xiyaam wala ñu koy wax yowmal axir wala ñu koy wax yowmal xisaab wala luñ ko mën di tuddee rek ci ay turam yu bari, wala ñu koy wax alxaaqa yow waaqia, niñ ko mën di tuddee tur yu bari yooyu yëpp. Ndax arab nee na am mbir bu fekkee ne dafa bari ay tur day tegtale ci màggu mbir googu noonu. Mooy tekki jeexuk àdduna bi. Àdduna bi bu demee ba jeex tàkk, loolu mooy tekki ne kon bu boobaa bis pénc daal nay sos. Loolu nag bis boobu lislaam gëm na ko, am na ko, te lislaam moo si gën a taral, moo si gën a way, moo ko gën a bàyyi xel. Yeneen diine it bokk fekk si nañ si lislaam, li nga xam ne mooy diine yahud ak diiney masiixiya, yooyu yëpp fekk si nañ si lislaam. Kon loolu bu boobaa mën nañ see wax ne yowmal xiyaam lay am la. Kon am gi muy amit bokk na si ay ashraat, dana am ashraat yowmal qiyaama, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ci ay xadis yu baree baree bari. Bokk bari na it ay tur, comme ni ma ko waxee, yowmal qiyaam, yowmal axir, yowmal axirati, addaarul axirati, assaa, yowmul baath, yowmul xuruj, alqaaria, yowmul fasl, yowmul diini, yowmu saaxa, yowmu taama, yowmul xasr, yowmul xaashiya, yowmul xuluud, yowmul waaqia, yowmul xisaab, yowmul waid, yowmul azifa, yowmul jamci, yowmul xaaqa, yowmul tanaadi, yowmul talaaqi, yowmul taxaabun. Loolu lépp rek ci bisi yowmal xiyaama lay bokk. Kon suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom la ñuy ñaan te mu sant ñu koy ñaan, yàlla nañu suñu boroom subhaanahu wa taala fegal lii nga xam ne moo di njàqare yowmal xiyaam. Yàlla nañu suñu boroom subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne da leen di dekki ñu delluwaat ci seeni ñoñ, nekk ñoo xam ne ñu kontaan la ñuy doon. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran masruran. Yàlla nañu suñu boroom subhaanahu wa taala boole ci kuréel boobu nga xam ne ñooy kuréel bu bëgg boobu, ànd ak suñu njaboot, mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu meññi ak ñi ñu meññi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu jàngal ak ñi leen jàngal ba yegg ci Cheikhul Xadim, ak ñu nit ñi ñuy jàngal, ak képp koo xam ne jubee nga ci ñooñu. Yàlla na leen suñu boroom subhaanahu wa taala fegal njàqare yowmal xiyaam, ñun ñëpp ñu dugg àjjana, bokk fu ñu nekk, bokk ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay diiwaan. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko defal ak képp koo xam ne wax nga amiin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.